Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk ñu baaxul di seetaan fii ci studio Senewcom TV, ñu jaajëfal ñëpp, di leen balu àq, di leen bal àq, di wax rek ñu ngi dellu sant Yàlla bu baax a baax ba nu Yàlla mayee kattan ba nu toogaat fii jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy suñuy téléspectateur, waaye ak suñuy téléspectatrice ci rajo bi, nos auditeurs ak ñi nga xam ne rek ñooy auditrices yi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Tey nag, comme li ñuy wax rek ci biir Info Santé, miin ngeen bu baax ki nga xam ne rek mooy Serigne Dame Wade. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Dame, nee naa kenn dootu ko présenté kenn. Sëñ Dame, asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Aïssa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare. Di nuyu waa Senewcom TV yëpp, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci seen bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Xanaa di dellusiwaat rek di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi jóge fan yi ci weer wi ñu nekk. Ñu ciy jiital suñu bàyyi Alxaaji Tafsir Sakho ak suñu sëriñ, sëriñ Pape Malick Sy, ak sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck bu Thiénaba. Di ñaan Yàlla teeroo leen ci yërmandeem te tàbbal leen jannatul firaws.
Amin yaa rabbal alamin. Am na solo, am na solo. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Ñu koy jàlle ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Dame, tey nag dañu daal di ñëwaat rek ci li nga xam ne mooy waxtaanu listixaar, ndax am na ñi nga xam ne ba tey leerul peut-être ci ñoom. Ñu daal di ñëw rek ci li nga xam ne mooy satisfait ou remboursé. Sëñ Dame, loolu nga xam ne rek buñ la gisee xaalis bi des fi, waaye buñ la gisul rek dañuy daal di delloo say 2000. Lan moo tax ñu ne buñ la gisul, buñ la gisul googu, sëñ Dame, fan lañ ko teg?
Dëgg la, soxna Aïssa, ñun suñu mbir noonu lañ koy doxalee. Suñ la gisee, fa lillaahi alhamdu, buñ la gisut it ñu delloo la sa xaalis nga seeti feneen, ndax àdduna mooy doxe noonu. Ndax boo xoolee ci wàllu njënd ak njaay sax, da ngay gis ku jënd dara ba pare doo ci am la neex, nga ñëw ñu delloowaat la lañ la la nga la nga la nga joxe woon. Te it loolu dafay faral di am, ndax ñaari nit ki dina nekk borom rab, soo ko seetalee doo ko mën a gis, rab bi nëbb ay mbiram ba doo ko mën a gis. Wala nit ki nekk borom bopp, soo ko seetalee lu ci ëpp moom mooy gént. Su géntee wax la li mu gént, ci lu nga loolu ngay mën a basé wu ba mën a xam listixaaram lan la. Loolu mooy waral nag ñaare boo xool leen gisoo ko rek, li gën a yomb rek mooy nga delloo ko xaalisam, mu seeti feneen, yow it nga seet leneen.
Mais est-ce que kooku bu ngeen bu nangu woon, bu ngeen toogaatee pour mën a jàpp rabam, est-ce que loolu mën na nekk?
Incha Allah loolu mën na nekk. Am na ñu koy def, am na ñoo xam ne boo leen ko waxee dañuy wax ne fu ma dem noonu lay mel, ndax doo ma ci mën a jàppale. Su ko defee ngeen waxtaan ci, yow it nga xool noo ko ciy jàppale ba mën a gis ay mbiram, man koo wax li nga xam ne mooy aajoom ak soxlaam. Ndax doomu aadama moom booy lekk dërëmam rek da nga koy lekk ci lu lew. Doomu aadama kenn du lekk dërëmam ci lu lewul. Ñun suñu mbir noonu lañ koy doxalee.
Am na solo. Listixaar bi ci biir Senewcom TV rek di 2000, dañ koy faral di wax 2000 la. Képp koo xam da ngay def envoi boo xam ne yeneen mode envoi la yoo xam ne boo envoyé li nga envoyé juste mooy dem, waaye bu fekkee ne beneen façon envoi bi la, moo tax ñu leen di wax ni da ngeen di dugal dépôt 10 500. Loolu moo tax ñu di leen wax loolu, parce que bu boobaa dépôt lay daal di doon. Li tax it muy nekk ci ñun, nee naa leen ñaari numéro moo ci nekk. Képp kuy listixaar boo ko fa bàyyee, li tax mu xaalis bi dal ci ñun mooy satisfait ou remboursé, donc day nekk ci ñun. Su ngeen jotee li nga xam ne mooy seen vocal nag, après yéen a ñuy daal di leeral rek ndax xaalis bi dafa war a des wala xaalis bi dafa war a dellu si ci yéen ñi nga xam ne yéen a envoyé xaalis bi. Ba tey rek, sëñ Dame, ñu daal di ñëw ci li nga xam ne rek mooy listixaar. Parfois da ngay gis koo xam ne dala naan ñemew ma listixaar.
Waaw, listixaar lu am solo la, soxna Aïssa. Gis nga nit ki lépp lu muy dugg rek da ko war a listixaar ba xam lan moo ko ciy fekk ak ci nu muy mujj. Bari waa na kuy dugg ci mbir am ci jafe-jafe, ñàkk a listixaar say mbir moo koy waral. Mi gis nga ñaar yi doomu aadama daf ko war a fonk, muy am docteur bu lay xool ak sëriñ boo xam ne moo lay xoolal say mbir. Lu am solo la ci dundu doomu aadama. Képp ku koy def rek néew na looy am jafe-jafe ci sa dund. Muy la am solo.
Ba tey Senewcom TV di ànd ak yéen ak ñi nga xam ne ñooy ay borom xam-xam yi nga xam ne rek Senewcom moo leen tànn, ñu seq ko ak ñun rek liggéey bi, di wax ni rek lépp loo xam ne jaar na ci ñun, li tax ñuy téye liggéey bi en main mooy sëriñ si ku ne xam na ne amuñu jot. Loolu rek moo tax parfois ñuy téye lépp ba liggéey bi nga xam ne ñi ñuy faral di jokkal ñoom xam nañ ko. Fépp fu bagage bi di dem ci àdduna bi dinañ ko, bu dee lu ñuy posté la dina dem, bu dee loo xam ne it GP yi ñoo ko yóbbu, dinañ ci dox ñun ba nga xam ne sotti na, ndax ku nekk xam ne ne sëriñ si amuñu jot. Donc Senewcom jël lépp en main, daal di koy téye, daal ne ñi nga xam ne ñoo ñu wóolu, bëgg nu topp ñu ay ati at, donc lépp lu nu bëgg dinañ leen ko yombal. Yombal gi nag mooy weesuwul liggéey bu war a dem Dakar ñu topp ko ba mu àgg Ndakaaru, liggéey bu war a dem biti réew ñu topp ko ba ni ñu jot naa ci. Bu loolu yépp weesoo ñu topp ko ba satisfaction am ci, parce que nit ki moo ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Noonu la ñuy liggéey ak sëriñ si. Donc képp koo xam ne jot nañu rek, nga bañ a am lenn loo xam ne rek dina la jaaxal.
Ndax Senewcom mooy liggéeyee noonu, bëggul benn yoon rek leen di retardé benn yoon benn yoon, ndax sëriñ si amuñu jot. Li ngeen leen di jot sax du bare, moo tax toujours dañ leen naan ñoom waccal leen ñu vocal, dinañ leen tontu, parce que ñoom amuñu jot. Parce que boo bëggee di wax ak kii, di wax ak kii, di wax ak kii, defe naa ne dootoo liggéey dara ci kurus gi, te nag dootoo jaamu Yàlla, day xaw a metti lool. Donc loolu rek moo ko waral. Sëñ Dame, damay daal di ñëwal ci li nga xam ne mooy képp koo xam ne bëgg nga bàyyi tux, parce que day doon dafa doon loo xam ne parfois ñu kenn ku ci nekk li la ci dugal yaa ko xam. Donc duñu ñëw ci détail boobu, waaye képp koo xam ne bëgg nga bàyyee tux, garab gi disponible na Senewcom TV, mi ngi nii. Pot bi 30 000 lay jar. Képp koo xam ne bëgg nga bàyyi aussi sàngara, incha Allah c'est la même chose, garab gi it mi ngi fi. Ndoxu siti aussi garab gi mi ngi fi. Li nga xam ne mooy hémorroïde bu génn bi ak bu génnul it, garab gi mi ngi fi. Nee naa leen dañ leen di topp ba ngeen ne alhamdulilah. Ñun noonu la ñuy liggéeyee, incha Allahu rabbi, noonu la ñuy liggéeyee. Donc garab gi mi ngi fi. Sëñ Dame, dañuy daal di jeexalee ni rek ci li nga xam ne mooy wàllum parfois nga war a defal nit ki sarax, parce que gis naa ni sax yaa ngi koy def léeg-léeg nit ki saraxam mot juste benn lim, mais sëñ Dame dooy wax parfois weexal, da ngay ne nit ki saa yu kontaanee lu ma jox baax na. Te ba tey loolu sax nit ñi parfois dañ ne est-ce que dama la jox xaaj mu des xaaj, ndax loolu dina am benn gaañ-gaañ ci yow?
Waaw, yenn saa yi nag, soxna Aysa, mu am gaañ-gaañ ci ñun, ndax dañuy topp suñu yërmande ak laabir gi ñu am ci doomu aadama yi. Moo tax ñaare dinaay digal nit sarax sax defal ko ko, parce que da ngay digal nit sarax, façon defin wi moom du ko mën, wala mu def ko ba pare la mu bëggoon du ko am, mu ne sëriñ bi kat moo ma ne woon naa génnee sarax sàngam, ma génnee ko def ko te li ma bëggoon aw ma ko. Moo tax ñaare may insister ci loolu, donte jot gi bariwul, ma ciy insister di ko defal nit ñi. Yenn saa yi nag nga, comme ni nga ko waxee noonu, nga génne nit ki sarax, nga gis ne jamono naqari na, nga ne ko loo ma jox baax na, moom mu jaare fa dootu leen déggante sax. Loolu dinay faral di am daal. Loolu dinay faral di am.
Donc macha Allah, macha Allah, sëñ Dame ñëw na ci lu am solo, parce que daf ñuy faral di dal nag léeg-léeg dañuy faral, sëñ Dame day faral di wax ne damay bëgg nit ki dem ba wéral boppam, lépp loo xam ne mën na ko mu daal di ma koy yónnee. Wax na dëgg, parce que sëriñ noonu lay doxee. Donc sarax yi nga xam ne moom lañ leen di laaj, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que sarax si lu ñuy génnee la, waaye du loo xam ne day daal di desaat ci sëriñ yi. Donc ñu daal di ñëwaat.
Lu am solo, lu am solo ci doomu aadama la nag. Sarax yooyu noonu ñuy calculer.
Ndeysaan.
Calculer leen ko ci seen rawxaan, génne loo leen ko. Sarax yu am solo lay doon ci nit.
Sarax yu am
Di nga gis ko am problème bu rëy, génne sarax rek aajoom fajo.
Ndeysaan.
Wala ko feebar, génne sarax jaare fa wér. Lu am solo la.
Sëñ Dame, boo dajee koo xam daf la ne man duma rey, nan ngay def ak moom?
Waaw, loolu njuumte la. Xam nga soo déggee ku lay wax ne du ma rey, dañuy defe ne rey bi ay rab lañ koy reyal, waaye déedéet, ñun ay jullit lañ, dañuy jaamu Yàlla. Man sariya moo njëkk ci man asraar. Gis nga sariya bu njëkkee ci yow asraar, lu bari doo ko ñemee def. Mais bu fekkee asraar moo njëkk ci yow sariya nag, mooy waral yu bari yi ngay dégg ni muy xew. Ñun sariya moo njëkk ci ñun asraar. Ñun dañuy jàngale sariya, di jàngale xeetu fànni xam-xam yépp, di ko jàngale. Duma rey njuumte la. Ñun duñu reyal ay rab. Ñun sarax bi dañ koy def te Yàlla tax. Xam nañ nag niñ koy defee. Waaye da ngay gis ku la ne man duma rey, ñun suñ famille duñu rey. Famille bu dul rey amut. Loolu njuumte la.
Macha Allah, am na solo sëñ Dame. Dañuy daal di jeexal ni rek ci li nga xam ne mooy garabu tële. Ñuy wax rek ñi nga xam ne ñoo ñuy topp bu baax a baax, parfois da ngay gis ku la woon ne la damaa soxla garabu tële. Ñuy bëgg toujours balaa ngay jënd garabu tële nga consulté wu ci, maanaam def wàllum listixaar ba pare. Li tax nga koy def, ndax mën na nekk beneen feebar boo xam ne rab lay doon bu lay gàllankoor, wala sax mu nekk ndoxu siti, wala mu nekk leneen ak leneen ak leneen. Ñu bañ rek nit ki tëb rek jënd li nga xam ne rek mooy garabu ngóora. Sëñ Dame, est-ce que loolu am na danger?
Parce que dëgg la soxna Aïssa, gis nga li ngay wax nii lu am solo la. Da ngay gis ku may woo ne ma garab bu ne naan naa ko, mais yenn saa yi ngóora dafay am ñaar yu ciy làqatu. Yenn saa yi mën na nekk liggéey, yenn saa yi mën na nekk rab, mën na nekk ndoxum siti. Il faut que nag yooyu bala ñu cee xam ban la, il faut que ñu xool ko, maanaam def ko listixaar ba pare xam ban la ci. Alaa kulli xaal nag, bu mu ci mën di doon rek, am na saafaraam, mën naa wér. Xanaa ñu profité waale ci sax waxaale leen ne leen ñu ngi leen di waajal garab goo xam ni li ñu koy jàmbat bari na, muy wàllum awra bu gàtt. Am nañ ci ay garab yu efficace yoo xam ne bu soobee Yàlla bu ñëwee dinañ ko fi indi fii ci Senewcom TV di ko fi joxe.
Incha Allah.
Mu doon mu nekk ay garab yu am solo. Waaw, xam naa mbokk yi waajal ko bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Dame fi muy jeexalee am na solo. Ñuy wax mbokk yi rek garab yi ñoo koy jaay. Kon bu ñu demee ba ne carrément balaa ko nit di jëfandikoo dafa am fu mu war a jaar. Ku nekk xam na ni munoo Dem pharmacie rek jënd garab jëfandikoo ko te consulté woo médecin. Waaw, avis de médecin daf ci am solo bu baax a baax a baax. Ñu bëgg rek képp koo xam ni yëgatoo sa bopp, na nga jaar fi nga war a jaar ba pare. Soo waree jël garab, nga jël garab. Soo waree jël garab, ñu xool leneen loo xam ne war nga ko jëfandikoo à la place. Loolu mooy affaire bi. Sëñ Dame, lan ngay tàggatoo mbokk yi?
Waa, xanaa di sant rek, di ñaanal Yàlla ñëpp, di ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal. Mbas mii fi am, Yàlla teggi ko fi ba kenn ku nekk da delluwaat ci sa soxla. Yàlla mi ko fi wàccee, Yàlla mën na ko fi jëlee, Yàlla na ko fi jëlee.
Amiin yaa rabbi.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, am na solo. Ñu daal di dem rek ñëwaat ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.